قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi desandi ak yéen fii ci Touba, ci kër Serigne Touba gi, ci bisub xasida bu màgg bi nga xam ne ni Serigne Mountakha moo ko digle ren ji doon ñetteelu édition bi fii ci résidence Khadim Rassoul. Xam ngeen ne ay sites yu bëree bëri ñu ngi fi di ko dundal. Fi ñu taxaw nag mooy bërëb bi lëkkale mbooleem daayira kuréelkat yi nekk ci Touba, ñu tudd mooy bu naafeex. Serigne Madiam Thioub, Serigne Mathiam Thioub, ginnaaw nuyooyu ak ziar yi ak ndokkeel yi, yéen a ngi daje fii ngir jëfe ndigal li. Boo ñu bëgg na xamale ak mbooloo mi fi daje ñan la ak taxawaay bi ci bis bi, lan nga ñuy baaxee?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare. Mu mel ne comme ni ñu ko xamee rek, li ñu fi dajale tey mooy liggéey bi nga xam ne ci ndigalu Serigne Mokhtar Mbacke, Serigne Mountakha moom moo ko digle, di bisub xasida boo xam ne dañ koy amal. Comme ni nga ko waxee nag, fii jataay bi kuréel yi nga xam ne moom moo lëkkale mboolem kuréel yi nekk ci biir Touba ak li ko wër, te sëriñ bi tuddee woon leen Mawaahibu Naafih, ñoom ñoo fi nekk ci njiital Serigne Cheikh Dieng ak Serigne Saliou Lo. Ñu nekk fii di taxawu liggéey bi depuis daaw ak ren. Nga xam ne bu dee bu njëkk ba nga xam ne ci biir jumaa ji la amee woon, waaye daaw ak ren lañ ko tàmbali di ko saxal fii ci bërëb bi nga xam ne moom mooy résidence Cheikhoul Khadim. Ni ñu koy defee itam mooy suñu xasee julli fajar gi, dañuy daal taxaw di jàng ba tàkkusaan gi jàll, sëriñ bi daal di ñaan, ñu daal di yeeweeku ba beneen yoon incha allahu rabbi. Noonu daal lañ ko defee woon daaw, te noonu lañ ko fas yéenee defalee ren incha allahu rabbi. Kuréel yi ñoo fi nekk di jàng ak ñi nga xam ne ñoom ñooy duruskat yi, maanaam kuréel yi yëkkati ak njàngum durus mi lañ ci boole di ko def incha allahu rabbi, di ko dundeel noonu.
Mu mel ni itam li jiitu bis bi amoon na ay tënk yoo xam ne nii kuréel gi saytu loolu muy commission culturelle ñu ngi ko doon wax jëmale ko ci njàng mi, njàngin wi, toogin yi ak organisation bi. Loolu mel na ni itam yéen a ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu itam dafa am solo, ndax xasida ak bërëb bii dafa am lu mu laaj. Bërëb bi ci boppam dafa am ay teggin yoo xam ne moom la laaj. Xasida yi tamit ak jëmmi bis bi am ay teggin yoo xam ne moom la laaj. Njàng mi dañ ciy taxaw bu baax a baax a baax. Xasida yi am na solo, waaye njàngin bi dafa am solo. Moo tax njàngin woowu itam mboolem kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ñëpp danañ waxtaan ak ñoom laataa ñuy ñëw tey, nga xam ne dañ leen wax yan daaj, yan xeeti daaj ak yan xeeti daaj yi lañ fi gën a taamu. Doonte daaj yëpp a baax, waaye dafa am daaj yoo xam ne xëy na moom moo gën a méngoo ak béréb bi, yooyu lañ gën a sàkku ci nit ñi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo toog di déglu tamit ak di durus, dafa am yoo xam ne si moom lañuy sàkku ci ñoom. Li njiitu mooy xeeti yi li nga xam ne moom mooy seen ay dàll ak ñoom seen, danañ ko ber ci benn béréb boo xam ne si ne dara luy taqal lu fi nekk, ak mboolem lépp lu ñu fi jëfandikoo dañ fex ba dara du fi taq, dara du fi salte. Waaye ci biir jotaay bi tam ni ñu fiy toogee dafa am ni ñu fiy toogee. Boo ñëwee tam ngay déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy durus di durus ci ndànk, ñi nga xam ne ñoom ñooy yëkkati di yëkkati, ñeneen ñi di déglu. Loolu lañ fi wax, nga xam ne wax jeeg yenn waxtaaneeg ñoom seen yooyu yëpp moom maanaam duñ ko sàkku ci fii nga xam ne moom mooy béréb bi nga xam ne moom la ñuy liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi.
Xam naa fi ñuy jeexale mooy ñette at a ngi nii wala ñetteelu yoon sëriñ bi digle ndigal li, mboolem murit yi ànd ci. Kon mel na ni sëriñ bi am na joxoñ akub junj ak bëgg-bëgg boo xam ne nii bëgg na ko ci murit yi, muy àndandoo di liggéey ci toolub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne nii benn tool kese la. Loolu itam ban jàngat ak ban soññee nga ciy jox mbokki taalibe yi ñuy seetaan fii ci réew mi ak bitim réew?
Waaw, xam nga bennoo moom loo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moom moo ko njëkk a digal ab jullit yëpp rek: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kon booloo ak bennoo gi suñu Borom moom moo ko njëkk a digal mbooleem kuy ab jullit. Waaye sëriñ bi bi mu ñëwee woote ci biir woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam daal di dajewaat beneen mbooloo moo xam ne dafa woote waat ñoom ñëpp ñu booloo. Njàngum xasida ak kuréel bii nga xam ne moom la sëriñ bi woote, boo xoolee yëfi mbooloo la. Kuréel moom bu ñu ko waxee rek mooy am mbooloo mu dajaloo nasoo di jàngaloo benn daaj bi, di ko yëkkateendoo, di ko wàcceendoo. Loolu rek day doy sëkk ci am mbooloo. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi mas a woote, te itam ñëpp ñoo xam ne moom moo nekk ci béréb bii ak ñi nekk ci béréb bii, loolu ci loolu lañ nekk. Boo xoolee itam mboolem kuréel yi nekk fii, dañ naan la moo wax mooy kuréel yi wër ñu nekk Tuubaa ak li ko wër, waaye am na yeneen kuréel yu fi jàng yoo xam ne si ne ñii dañuy jóge Thiès, ñi jóge Dakar, ñi jóge ci yeneen bërëb yi foccanti ko ba ci bitim réew. Am na kuréel yoo xam ne dañu fay jóge di ñëw, moo xam ci biir jumaa ji la, moo xam ci biir résidence yoo xam ne bii ñu nekk la. Mboolem kuréel ci biir àdduna, fu kuréel nekk da ngay ñëw teew ci bis bi, ñu àndoo di ko liggéeyal Serigne Touba ba muy jeex incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mathiam Thioub doon wax ci turu kuréel gi nga xam ne ñooy taxaw site bi muy Mawahibou Nafih.
Di kuréel gi nga xam ne ni moo lëkkale mbooleem kuréelu xasida yi nekk biir Touba ak li ko wër. Yaakaar naa ne ni mu ko waxee ci organisation bi ak taxawaay bi, lépp rek dafa tàbbi ci ndigalu sëriñ bi, waaye ci bëggu-bëggu commission culturelle bi nga xam ne mu ngi aju ci comité de pilotage bi. Waaye wax na itam ci bennoo gi, sellal gi ak lépp. Yàlla nañ ci daje ak ngërëmal sëriñ bi. Di leen jox dox daje ci beneen bërëb boo xam ne nii fii ci Touba la, ci jumaay ji ak li ko wër, ci dundal bisub xasida bi ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.